Noonu fi la président CNG dugg si di Malick Ngom, ah, di koy félicité. Malick, ñu ngi lay félicité président, fa di ñaan Yàlla defal la jàmm, yan bi Yàlla woyofal ko, sa yar mën na laa may lu ne. Loo Karim Vito, kon xam nga combat bi, dégg nga combat bi teel na am coow te demagul, parce que combat bi fi may wax ci la président CNG Malick Ngom dugg si, ah, ngeen gis ko. Léegi nag war ngeen a xool ci kii rek, bu ngeen xoolee ci président CNG bi rek, di ngeen xam ni làmb amul tànk ginnaaw. Bi muy dugg ci làmb, arbitre la ñëwee, dem na tey ban dénk ko njiital làmb ji. Kon nit bu nekk ci dara te gëm ko, mën na ci am lu ne. Loo Karim ak Vito, ma bàyyi ki nga xam ne moom mooy sama ndajoor mu présenté wu, ñu door dugg ci waxtaan.
Bisimilah, waaw, maa ngi lay fay kaan. Bisimilah rahmaani rahim, alhamdulilah rabbi alamin. Maa ngi nuyu gaay fi teew yëpp.
Yow la.
Waaw, di nuyu gaay yëpp, di nuyu ki ma àndal Sele.
Waxal yow la kan.
Ak ñaari booy yi mat bàyyi si ginnaaw.
Yow la.
Issa ak Boucar, man la Vito.
Vito.
Oui.
Tey combat bi ngeen nekk ñaari adversaire yoo xam ne kenn ku nekk yàkkamti ne la kaat. Nan nga waajal la kaat ak say bokk?
Non, waaw, la kaat ñu ngi koy waaj rek comme ni ñu ko daan waajee. Waaw, parce que ñun bés mu ñoo dépassé façon tàkkusaan bu ne am nañ ko. Waaw, làmb la rek, sama adversaire la. Waaw, di ko nuyu tamit. Waaw, di ko xaw a xam ne làmb la rek. Waaw, mooy loolu, dañ koy waaj ak suñuy mbokk ni ñu ko daan waajee rek, def ñoo def fulla ak fayda. Waaw, lu ñu Yàlla may ñu jël.
Vito, bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama huitième combat.
Ñaata victoire?
Am naa six victoire, deux défaites.
Nga jëmaat ci bis boo xam ne nga xam ne moom mooy Lo Karim, yaakaar naa ni làmb doo ko fàtte comme yow ñu ne làmb bàyyi xel. Ah, muy bis boo xam ne tey àdduna nga koy xaar, le monde entier ñu ngi koy xaar tey. Lan lan mën a gis tey ci la Vito, lan la mën a indi le 4 bi nga xam ne tey ñëpp a ngi koy xaar ci moom?
Waaw, comme lu gars yi wax rek, yokk cere dolli ñeex. Waaw, ñun bés dañu dépassé parce que façon adversaire bu ne jàmmoor la ñu moom. Waaw, dañ koy waaj, duñ ko daan waajee rek. Waaw, gën ko jox cër. Waaw, waaj ko suñuy mbokk, def fulla ak fayda. Waaw, Yàlla may ñu ndam quoi, le 4 janvier. Waaw, bu soobee Yàlla.
Luy xew, xeex wala bëre? Gis nañ sa adversaire mbër mu ñeme la, mbër moo xam ne day jëli. Tey lan nga préparé ci combat bi? Ndax xam naa ne combat bi góomoo ngeen ko jël.
Ah non, moom làmb ji moom góoma mu yàgg, mais tamit ni ku nekk fekk at bi sifflé mënoo xam liy xew. Waaw, mais daal ñun waajal nañ si lépp. Bëree, xeex, lépp la ñu waajal, mais fekk at bi sifflé wu rek mënoo xam li xew. Tey bu ñu waxee ne lii mooy xew tamit, amaan dañuy nax suñu bopp rek. Waaw, mais dañuy bàyyi ba at bi sifflé rek. Waaw, bu at bi sifflé ñu wane fulla ak fayda, jom.
Mais sa waay bu ñu xeex, ñeme nga xeex ak moom?
Non, man amul ku may ragal ci xeex. Man damaa xeex ba toog, man sama làmb boo xool lépp xeex la. Mais daal làmb ji daal mënu ma la wax luy xew fekk at bi sifflé wul. Mais man dama bàyyi dara, lépp laay def, damay xeex, damay bëre. Waaw, mais fekk at bi sifflé wul mënu ma la wax luy xew. Waaw.
D'accord, di nga ñëwaat ci yow, ma ñëwaat ci ki xam ne moom mooy Lo Karim, muy moom it adversaire boo xam ne yaakaar naa ni képp kuñ ko jox say bokk du nu nelaw comme kii rek. Li ma jaaxal mooy day napp Vito te Vito faalewu ko. Yéen man faadal mën ngeen maa napp ndax man awma doole, awma laf, mais yéen ñaar seen biir kenn faalewul sa morom. Te lu ngeen di wax da ngeen ci bàyyi xel ni la kaat léegi mu ñëw. Looy bañ mu ñëw bu ko jàppal bis. Am na ko ne woon day xar géej gi, daa ko ne ni géej gi dat bi du ñëw. Ba dat ba dikkee xam na ni looy bañ mu dikk bul ko jàppal bis. Lu ngeen di wax da ngeen sóor la kaat dana ñëw de, la kaat dana ñëw de. Kon lu ngeen di wax dañ ko sóoraale. Bëgg naa la, Baye Fall.
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaar waajur, di sant sama sëriñ si Abdou Karim Mbacke borom Mbacke Maxla, del di ko sant Mbacke Bal, del di ko sant bu baax a baax a baax. Di nuyu góor gi surku bi, dina ko nuyu bu baax a baax a baax, Amath di ko maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama sëriñ sëñ Abibou Touré, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waa kër sëñ Assane Salam maa leen nuyu, waa Tivaouane, waa kër sëñ Mbaye Abdou, waa kër sëñ Sabou maa ngi nuyu ñëpp. Waa kër Maam Laay Limaamu Laay bu Kunta Ndiassane maa ngi nuyu Sénégal gi yëpp. Di nuyu sama rakk mi fandal su mel Ndiaga Seck, Ndiaga Sita, yaanaani Maam Cheikh, ah, ñoom Ousseynou Daaya, ah, sama rakk ëmma am na Yàlla teg notu bi. Sama rakk daa nekk si ay jafe-jafe, damay sonn, ku sonn ci man.
Amiin waay, amiin.
Xale bu mën a, sama rakk bu mën a sonn ci man, jege ma, nekk sama bras droit, nekk si ay jafe-jafe, Yàlla suñu borom teggil nattu bi ak képp ku nekk foofu. Waaw.
Tey sa adversaire nga gis ni mu waxee, mais li muy wax lépp maa ngi gis yaa ngi koy xool di ñàngal, di arñe, dafa mel da nga yàkkamti la kaat jot.
Ah, man la Karim Karim bi te kii yoon tapadola bi lay jël.
Yoonu?
Tapadola bi.
Yoonu tapadola fu mu fooy jaar?
Naka dem laaj ay mbokam. Di nuyu sama père Ama Scorpion, di nuyu Aziz Mbaye, Aliou Karfat, ah, di nuyu, waaw, ñoom naar.
Lu tax nga bëgg koo jëloo yoonu?
Père Lamine Faye.
Di nga ñëw, mais lu tax, dama ne lu tax nga bëgg koo jëloo yoonu Kapatola?
Yoonu tapadola bi lay jël, loolu kon la.
Bii mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama neuvième combat.
Ñaata victoire?
Six victoire, deux défaites.
Lu tax nga bëgg koo jàlloo yoonu Kapatola laa xam ak lu xew Kapatola?
Loolu bu na dem laaj ko, na dem laaj luy yoonu tapadola bi.
Wax na ni moom combat am du yàgg, du yàggal amateur yi. Li mu wax lay appliqué mooy xeex bëre. Yow lan la ñuy xaar ci yow la kaat?
Waaw, comme moom ni ko waxee rek, am na loo xamante ne si nii yow jëmagoo si, mënoo xam luy xew. Comme moom xamul luy xew, man xamul lu muy xew. Lu ma si mën a wax rek, damaa jiit Yàlla suñu dogalam, te du bëgguma jiit Yàlla suñu dogalam. Yàlla suñu borom mooy dogal.
D'accord, mais xam nga lan laa bëgg nag. Mass daa tëgg combat bi def ci xaalis. Dama bëgg ngeen wax ci bis bi parce que nag dafa mel ni da ngeen a commencé ragalante. Kenn ku nekk daan ay luy xew, Yàlla xam, Yàlla moo ne fépp.
Bés man la Karim Karim bi du ragaluma dara, ragaluma dara.
Du ma ragal def toog fay jooy.
Ah.
Waaw.
Nga ni?
Jarul yuuxu bi, kii tapet la. Yoon bi muy wax moom moo koy jël. Kii tapet la. Kii amaan daf maa xamul moo tax mu taxaw di wax. Déggoo ma de. Barki maam Serap Fall, kii xamuma.
Waa jegante leen, kaay leen jegante.
Yoon bi muy wax, yoon bi ngay wax dul ma, yoon bi ngay wax. Waaye mais déglu, yoon bi ngay wax yow yaa koy jël.
Yoon Tabado laa
Yow yaa koy jël yow. Yoon boobu yow yaa koy jël.
Yoon Tabado laa.
Déggoo ma de, yaa fay jiitu. Yow mi ko wax yaa fay jiitu. Dinaa la duma daan la pare teg la si yoon. Bu soobee Yàlla.
Dakar yaa
Mbër, dinaa la duma daan la teg ko sa kaw. Barki sëñ, doo dërëm, doo tus. Gaan doo dara.
Li ne la si yow, li laa bëggoon yee.
Barki maam Serap Fall. Déggoo ma de. Doo dërëm.
Vidéo bi laa xam.
Man sama bis du yomb. Gaan déggoo ma, sama bis du yomb.
Man la Karim Karim.
Man du ma yomb bis amul Karim Karim. Waaw, doo ma may sama jàmm naan Karim Karim. Waaw, doo, waaw, man ma la xoolal, barki maam Serap Fall, ba du ma tëdd ba guddi sax di xalaat ne am naa combat.
man Damay nekk dof.
Du ma tëdd ba guddi. Maa la gën a doon dof. Gën la doon ngonk, gën la doon ës, ñam gën la ñeme. Barki maam Serap Fall. Adversaire yi nga naan am ak bii bokkul.
Waa Jurbel.
Lépp looy sant na nga ko sant fii nii.
Yoo am jàmm.
Adversaire yi nga naan am ak bii bokkul gaan. Baay bii du boo yooyu noonu de. Bii bu wow kong bi la. Barki maam Serap Fall.
Waa Caare ko, waa Géejawaay.
Lépp lu ngay sant da nga koy sant tey jii.
Waa Darka.
Bu weesoo tey doo sant.
Waa Yeewu de, waa dëkkandoo.
Doo toog plateau yow.
Waa Gunaas. Waa Ndam Kafe ga ñu aw.
Léegi mën ngeen def leen. Mën ngeen a woote léegi, ki daan mooy gagné, ki daan mooy sant.
Kii bu bëggee léegi nag suñu reliquat maa ngi moom.
Nga ni?
Xaalis bi tàll la ñuy fay man xaalis bi.
Seydina Muhammad, kii du teg dërëm.
Barke Seydina Seck.
Gaan boo tegee sa reliquat doo reer.
Baax rek.
Yow da ngay jaaxaan, da ngay tëdd. Déggoo de, da ngay tëdd.
Man la.
Par force da ngay tëdd. Déggoo ma de, doo dof, doo dërëm. Man maa la gën a doon ngonku, gën la ës. Déggoo ma de, yow pataa nga booy. Amoo doole. Non, man dama waat de.
Waral rek.
Man dama la, man amul waat, amul dërëm. Man mënu maa jaxase ak public ak Yàlla.
Ni nga mel.
Gaan mbër.
Ni nga mel.
Mënu maa jaxase public ak Yàlla. Te nga nekk li nga nekk naan ay waat. Mënu maa jaxase kenn jàmbaar. Waaw, man li ma lay wax dama koy appliqué. Waaye dërëm nga lan.
Dégg naa lu nekk, waxal rek.
Jàmm gën dugg nga fa, am nga fi benn, bii la ñaar. Yow doo fa ab dof, jàmm gën du ngeen fa neexle. Yéen du ngeen neexle jàmm gën.
Jàmm gën amoo fa dara.
Du ngeen fa neexle.
Jàmm gën dafa Jàmm gën la.
waaye amoo fa dara tous. Waaw, amoo fa dara laa la wax.
Jàmm gën ñooy woo xam nañ baax.
Amoo fa dërëm tous, amoo ko fa. Yow ba yow tappet nga.
Jàmm gën maa la fa Maa la ëppale jàmm gën.
Yow xam nga ma bu baax. Waaye amoo fa dara.
Maa sa koñ, xam naa la, keroog maa sa koñ.
Man sama koñ ba fa duggee ñu ray la de.
Romb naa la sa Barki Sëñ Saliou, romb naa ko.
Sama koñ ba fa duggee ñu ray la.
Ñu ne Tiliman Diarra. Un siga nee ko ba xam gis nga loo Karim. Un siga nee ko ba xam gis nga loo Karim.
Ba fa duggee ñu ray la laa la wax.
Jàmm gën maa la fa ëppale foofu. Pimpi, Pimpi, Pimpi maa ngi koy woo si lamb bi, sama waay, Pimpi sama waay la. Pimpi maa ngi koy woo si lamb ji. Di woo Pimpi.
Waa taxawal. Waa léegi yow loolu Loolu def ko ñoom.
Pimpi maa ngi koy woo tarkindaa bi. Am fay mbokk, am fay nit, am fay nit, am fay nit.
Waaw, xoolal, am fa, waa du wuy ma, waa wuy ma, jàmm gën léegi xam li problème bi. Léegi waa dol dol, waa damay déglu ma wax la. Am fa famille, waa am fa famille. Waa dol ma, am fa famille, am fa kër, am fa jabar, mais dama lay daan.
Yow kër gi ngay toogee añ sax, kër gi ngay toogee añ maa la fa ëppale. Kër gi ñu lay toogee añ maa la ëppale foofu.
Mais dama lay daan.
Yow maa xam te yow xamoo ma.
Waaw, li ngay wax nii man ñëw ma de, man
mënoo su ma la jéemee bar, su ma la jéemee naa la woo, naa la woo bar ni la saa yi lii ak lii ak lii.
Waaw, damay déglu li ngay wax.
Man la dof bi, man maa dof.
Waaw, kon moo dof.
Man.
War na Sëriñ Fallu Mbàkke, maa la gën a ës. Man maa la gën a ës.
Waat saa yi.
Maa la gën a dof.
Waaw, li lamb ji na nga jëfe.
Yow dofoo.
Li ngay woote nii yëpp.
Barke Sëriñ Bamba dofoo.
Tëgg jéngi jéngi nga dox jëw sama Waaw, loolu laa bëgg nag.
Yow bar sule maa ngi sa kaw. Dama lay lekk.
Loolu laa bëgg, sa morom yi def loolu.
Bar sule maa ngi sa kaw.
Sa morom yi def loolu, loolu laa bëgg def loolu. Sa morom
Waaw, man de saraale sama lamb yëpp. Waaw, saraale sama lamb yëpp. Man damay guerre.
Xam nga dama seen adversaire boobu laa yor seen moom.
Man damay guerre.
Xamoo looy bëre, xamoo tax
Waaw, dëgg ma de, man war na Sëriñ Fallu Mbàkke.
Juma loolu.
Wala musuma saraan sa lamb.
Yaa baax rek.
Man musuma saraan sa lamb.
Yow nga bëre ma bëre, nga seetaan ma nga bëre ma bëre, sama ko passé bëre passé.
Kan laa seetaan?
Seetaan nga ma ma bëre fii nga bëre.
Ba ngay bëre ba laa lu jët nu mu
Nga bëre mu tax ma seetaan, xam nga ne xale bi si kaw la jëm, si kaw la jëm. Yaa ma fuuf.
Da ngaa dof xanaa.
Moo mag 100 000 yoon.
Yow ngay paa bu màgget yow, barki Sëriñ Fallu yaa ma mag. Yow paa nga. Kan? Barki Seydina Billaay maa la ëpp doole.
Da nga baax.
Barki Sëriñ Bamba maa la ëpp doole. Yow pataa nga.
Yow xamoo Da nga baax rek.
Maa la ëpp doole. Billaay maa la ëpp doole. Man naanu may doom, naanu ma dërëm. Dinaa la duma, dinaa la daan.
Yow naa nga doom.
Dinaa la duma.
Lii la, lii la yow.
Dinaa la duma, dinaa la daan.
Duma kenn.
Billaay wallaay. Dinaa la duma, dinaa la daan. Dama am doole.
Duma kenn.
Billaay wallaay.
Yow da nga baax rek.
Billaay dama la koy tegal boo ko jëlee ñàkk. Jàll ma dama oos.
Man yi ngay def di yooyu de.
Doo dërëm. Doo dërëm.
Kerem kerem bi da nga baax rek.
Léegi bàyyi ba bàyyi leen ñu waxtaan. Këj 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 këj. Bàyyi ba bàyyi leen ñu waxtaan.
Yow pata nga. Pata.
Di woore man.
Pata nga.
Fay woo ñu jaar ci lamb. Faral.
Waaw.
Faral. Damay woo am Joola si lamb ji bu baax a baax. Lamb ji, lamb ji nii.
Fii du la, fii du lamb ji may.
Lamb ji.
Fii du lamb ji may la ko mu woote.
Lamb ji sama premier grand combat la. Mobilisation la soxla.
Di woo am Joola si lamb ji baax. Di woo Booba Diallo.
Da ngeen am autorisation.
Waaw.
Amoon na autorisé.
Mass promoteur bi.
Mass amul autorisation.
Waaw, may ñu yeggal leen.
Non, mun leen may ngeen yeggali parce que il faut ngeen laaj autorisation.
Di woo waa carrière.
Non, mun leen may ngeen.
Docteur Ndiaye maa ngi koy woo si lamb ji baax. Di woo grand Sara Sarr. Day woo Modou Bey. Mbay défense maa ngi koy woo, grand engagé Lay Seck, Sidi Bara Fall, ah. Maa ngi woo Sidi Bara Fall bu baax a baax a baax. Di woo sama mag seen Ndiaye Sëgal, di woo waa Sëgal gépp, waa Noto guy Jama, ah, waa Touba, di woo waa Jamono, ah, waa Four Barage maa ngi woo ñëpp, waa Gédéga, waa Gédéga moom sa réew, waa Gédéga waa Daan, waa Gédéga Télégoro maa ngi woo ñëpp, ñoom Ansman, ah, ñoom Ansman, ñoom Mam Lo, ah, ñoom Omar, ah, maa ngi woo ñëpp, ñoom Mam Lo, moom Ansman, Aline maa ngi koy woo, Aline Gossé, waa marché Mam Diarra, waa Jakarta bi maa ngi woo ñëpp, waa Assane Salam, Bay Mundaga, Mundaga maa ngi koy woo, Ndiol Grand Match maa ngi koy woo, waa Yeewu de Naar, waa Are Jakarta bi maa ngi woo ñëpp, Kasaga waa Daan, Zal Esprit de Saint, Grand Ibou Sport, Grand Ibou Port maa ngi koy woo, sama jigéen ñi maa ngi woo ñëpp, jigéen ñi fans club Lo Karim maa ngi woo ñëpp. Di la wax suba bi jeex na, day jàppat benn suba. Waaw, moom sérieux, waa ñoom seen daa, waa Gédé ga aw ma seen fay, ñoom Cheikh, ah, ñoom yaaraan dëgg, ñoom am Cheikh. Non, waxtu pare gu ma rek, ma dëkk moom, dëkk mooy topp, dëkk mooy topp. Waa Guédiawaye maa ngi woo si laamu ji baax, waa Sabar sax Guédiawaye ultra maa ngi woo ñëpp, waa Jiira Caare Kaw maa ngi leen woo, waa Guy Faar Meega moom sa réew, guy gi dëkkandoo ñetti mbaar darkase gi maa ngi woo waa Mour Gueye maa ngi koy woo baax si laamu ji, Abdou Salam maa ngi koy woo si laamu ji baax a baax a baax, DC boobu Diallo maa ngi koy woo mu jëndal ma ay bolok yu bare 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 bare, di woo grand Ahmed Ndiaye maire ba maa ngi koy woo, di woo ba kii Baba Si maa ngi koy woo baax, Baba Si maa ngi koy woo, di woo maire Biir Ba, maire Gounass, di woo Abdou kii président Amadou Aïdara, maire Guédiawaye Sam Notaire maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, maa ngi woo Guédiawaye gépp, di woo Thiaroye gépp.
D'accord, léegi kontaan nañ. Léegi nag ba pare ji ci am li ci tolleeku mooy Babacar, combat bi, drapeau bi, drapeau suñu jigéen la, pël bu rafet, borom alburaax, pël bu rafet di ci koo xam ne ma ñëw gars yi, pël bu rafet di tax mën naa ko mooy fulla, fayda, personnalité, am jom. Ay sëram gërëm ko, yaayam gërëm ko, ay sëram wax ne ñun sunu yaay du sunu yaay, pël mooy seen yaay, pël lu nu soxla pël taxaw ci, muy jàmbaar joo xam ne nag lépp lu góor ni su ma yeewoo def ko, pël bu rafet def na ko ci guddi gi ba tëddaat. War naa mën a am sax lu raw drapeau ci baax, fulla, fayda, jom, nangoo liggéey, xam ne ñaar loxoy takk tubéy, ñaar loxoy takk sër. Pël bu rafet, ñu ngi ñaan sa drapeau bi yàlla na la jik, yàlla na ci am ay yeneen drapeau, nga ànd ak sa patron Baye Ndiaye ak Alburax yëpp di liggéey liggéey bu am solo ci biir làmb. Kon yow mérito nga lu raw lii, pël bu rafet, ngay jigéen ju jàmbaare, jigéen ju mën góor. Le 4 di nga xam ni yow la nga ko tuddee, mais moomoo bis bi, ñun ñoo ko moom, parce que bis bu nu ma sargal ànd nga ak man ba mu jeex. Pël bu rafet di woo presse bi yëpp nañu jàppale pël bi te xam ne bés bii la ñu am ñun muy drapeau pël bu rafet. Woote na ba pare, yow nga woote, seen yaram tàng na de, woote.
Waaw, mooy loolu. Waaw, ginnaaw loolu maa ngi jégaluwaat gaa yëpp, jégaluwaat, xam ne rek bis bee doon neex rek, mooy loolu.
Li ngeen def fii da ngeen ko def.
Non, loolu benn problème. Waaw, di nuyu sama kimandal Sele ak sama rak Bukar ak Issa, ñu ngi si porte bi. Waaw, di nuyu sama waa koñ Télé Maam Jaara, jàpp guy ga, Fass Mbaaw, Sicap Mbaaw, Sam-Sam, Yëmbal, ñoom ñëpp di leen woo si làmb ji. Waaw, di woo samay jigéen, ñoom Nday Mbay, Nday Mbay maa ngi koy woo si làmb ji, ak sama mag Assu, waaw, ak sama mag Mami ak Gundo, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si làmb ji. Gis naa taxawaay bi yëpp, ñoom ñëpp. Waaw, combat bi nag combat Baye Seye la, Baye Seye laa tuddee làmb ji. Waaw, di si rendre hommage Ndak ak Adama Koli. Waaw, sama rakk, sama jigéen dafa génn àdduna quoi. Combat bi di ko si rendre hommage bu baax. Waaw, di nuyu sama grand Abdallah, sama grand Abdallah, Abdallah maa ngi lay nuyu, gis naa taxawaay bi, làmb ji làmb nga wam jeex, ak sama grand Mbës, Mbës maa ngi lay nuyu tamit, sant naa la bu baax gaa, gis naa ni nga taxawoo si làmb ji quoi. Ay benn ay lele, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, gis naa ñu taxawoo si làmb ji bu baax. Waaw, waa kookoy yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, di nuyu booy yëpp, di wax booy ñu gën a waaj, xam naa yéen a ngi waaj mais gën leen a waaj. Waaw, la 4 yaa ma gën a xam, ñu mobiliser, def mobilisation bu rëy. Non, man moom ku ma xool xam ne man damay mobiliser. Waaw, booy la 4 ni nga xam ne duñu ay mbamb, man ñu may àndal ñoo gën a nekk ay mbamb. Barki Maam Sera Fall, bu gars yi wàccee stade ñu xam ne ñu duñu ay mbamb, maa leen gën a nekk mbamb fuuf. Wóor na Sëriñ Fallu, lu ngeen mën a waaj waaj leen. Man instant bi moom waxul ma la waaj, man dama pare. Barki sëñ Bamba, laa bu noonu suba sax pare naa.
Ngeen wax lan promoteur bi?
Di nuyu waa wuy ma, di nuyu waa Passy, di nuyu waa Passy, ñoom ñëpp di leen nuyu, waa Kër Socé, waa Kër Waly Ndiaye, ñoom ñëpp di leen nuyu, ñoom Ousmane ak sama père, père Lamset, ñoom ñëpp di leen nuyu. Waaw, di leen wax gis naa taxawaay ci làmb ji. Waaw, gis naa lañ ma taxawoo, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, di wax ñu yokk ñaan yi gaan, billaay wala la kat moom ñoo ko fa am bu soobee Yàlla.
Promoteur bi di seen comme yéen dimanche di Jolof Events, lan ngeen di wax promoteur bi, ñu sponsor yi mën koo jàppale, ndax jàppale promoteur bi mooy jàppale leen yéen mbër yi.
Waaw, promoteur bi, waaw, ñu ngi koy ñaanal, waaw, réussite totale rek, parce que xam nga rek moom tamit ndaw la. Waaw, bi mooy première journée am, ndeysaan, mu ibbee ñu ko, loolu rek sant la quoi. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla bonne réussite totale, Yàlla nañu ko jig daal, ñun Yàlla nañu ko jig. Waaw, Yàlla na génn si làmb ji songaat ay yeneen combat yu mag a mag mag.
Wóor na Serigne Fallou Mbacke, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, parce que jeune xam rek bu yëngu si dañ ko war a mën a teg loxo quoi. Moom xam na bu baax, ñun xam nañ ñun taxawaay bi ñu am ci làmb ji lépp rek pour mu am mu réussite. Wóor na Sëñ Fallou Mbacke, di ko ñaanal jàmm, waaw, di ko ñaanal jàmm, Yàlla na ko Yàlla taxaw si bis bi.
Lan ngay ñaanal promoteur bi Jolof Events, muy première journée am tey mu dugg ci làmb, tànn la bàyyi say morom yu bari tey, lan nga ko ñaanal ci wàllu réussite ak côté mobilisation, lu ñuy xaar ci yow?
La joor dana yàgg bawul dara, te lu yàgg dëgg la. Ki maam dañoo yàgg. Bu mu njëkkee def interview micro, mu téye micro moom la quoi, SBT boobu amaguma combat sax, te maa ngi si neuf combat bii nii. Xam nga kooku jàppal na ma. Bu mu ñëwee tëgg ma grand combat, njëkk maa sees interview, njëkk maa tëggaat grand combat, kooku am na lu ma ji colère quoi. Te boo la kaatee dina xam ne sekk naak ab gor, sekk naak jàmbaar. Di nuyu sama yaay bu sakan, moom mooy jàpp añi bu baax a baax, di ko nuyu, di ko wax comme noonu noonu fa woon mu jàpp.
Mais non à la violence, parce que bis la boo xam ne tey yéen ku ci nekk soxla nga bis bi, te bis bi li ñu fa soxla mooy sol lu rafet, xeeñ parfum bu neex, jëndi billet yi, ñëw supporter sa mbër, que le maire gagne. Soxlawuñ fa coow, soxlawuñ nangam. Ku sa mbër di tuus, yuuxul, sar xool leen. Bu keneen ki di tuus, nga bàyyi ko mu def li mu war, parce que làmb nag daa war a boole mais war ta tàqale. Ngeen xam ne ay adversaire ngeen, mais du ngeen ay noonu. Loo bëgg a waxaat?
Waaw, maa ngi jaale sama mag Alaaj Sama, yaam dafa génn àdduna fan pas, di ko jaale mère bi, waaw, di ko wax Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana. Waaw, sama booy na si biir nag, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax. Sama deret G ku ma jege la, moom it Yàlla dafa def mu nekk ci ay tolof tolof.
Yàlla ko Yàlla génne.
Waaw, mi ngi Tamba, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal jàmm.
Nuyu ñi nekk
Yàlla na dellu si waat. Waaw, ak Jazz ak waa Sambour 14, gars yi fa nekk yëpp. Jazz sama, waaw, sama rakk, sama lépp, di ko ñaanal jàmm moom it. Boo yëpp maa ngi leen nuyu gaan billaahi.
D'accord, kon lii mooy
Non à la violence boo koy wax Géejawaay ak Géejawaay, ñun si lañ njëkkee quoi.
Aca Maas, kon
Ñun stade bi dañoo jege, ñun bu ñuy ñëw dañuy dox féppale, lépp la ñuy def, dañuy dox bu
Léegi Maas, yow la ñuy tëjee kàddu gi tey.